Ca fa mu nekkoon di yaay Xadijatu Jamila Diallo. Ban jàngat ngay def ci lii?
Jàngat bi may jàngat de warut a bett kenn, yaakaar naa. Ndax képp ku apte moom na la wóor ne da nga fa jóge. Yónnee naa la ko ku inapte.
Waaw.
Ah, kon kii réactualiser. Yaakaar naa yónnee naa la ko de.
Lien bi, waaw.
Képp koo xam ne dafa apte, dees na ko fa jële. Wax ji mooy nag ñi nga daan dégg ñuy wax naan pastéfisation de l'administration. Ku mel ne Alioune Tine ak ñeneen ña ca aju. Ñu xëy nit ne day taxawal parti politique. Ñu wax kenn ku nekk ne leen dëggal leen seen bopp. Ay nit di taxaw di wax naan diw bay joxar bi ñoom Déthié Fall wala nangam, nit ñëpp gis ko ne pat fii. Man nag foofu awma ci problème. Kenn ku ci nekk ña nga wóolu nga war a àndal ci liggéey. Mu des nag ñan nga wóolu. Ndax ñooñu ñu wóor lañ wala wala wala. En tout cas liy xew ci réew mi ñaaw na. Lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk ci réew mi ñaaw na. Bokkul ak li nga xam ne moom la ñu jaayoon. Moo tax léegi da ngay dem ba da ngay jàpp ne da nga ko jaawale. Parce que nag gis nga càll li gën a metti ci àdduna. Kaso am na comme fii ñu yóbbu ñoom làmmiñu daaru ñu leen di masaw ak ñooñu. Bàmmeel am na foofu it kaso la. Ndax ci penc moom nit moom day juddu, ndeyam ak baayam yar ko. Suñ ko yarut mbedd mi yar ko wala buur yar ko wala mu dem bàmmeel yar ko, ndax ca kanam suñ borom moom kenn du fa yóbbu reewande wala ñàkkub yar. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Waaye nit ku nekk li nga def yaa ko gën a xam. Ay valeur nga yàgg a woote, te li nga yàgg a woote dañ koo ràññee. Parce que ñun loolu la ñu donn, moom la ñu xam. Jomaay mbaax la donn fa mu nekk. Ci ndeyam ak baayam ak njagañaaw ga mu ne. Kon loolu faaw ñu teel koo wax. Nit nag yow yaay màgg. La tanooru gañ waxoon tudde ko fasam. Mbëgge. Ñu laaj ko lu mu wunn, mu ne du mat ngor mat. Càlla dafa am loo bëgg. Waaye lan la la jaral? Lan nga ciy def? Loolu mooy wax ci. Bu fekkee ne li nga bëgg lépp luy tax nga am ko da nga koy def, même bu fekkee dafa jàdd yoon wala dafa ànd ak ñàkk ngor wala lu mu mën a nekk, lu mu mën a nekk. Moo tax yenn saa yi bu ma déggee ñenn ñi wax, même ñiy wax ba xaabaabal. Tey gis naa sama benn nijaay boo xam ne mën naa ne bokk na ci ñi nga xam dañ ma yar, bokk na ci ñi ma formé. Mu taxaw chargé leen. Bi ma waxee ak moom li ci am solo nag daf ne ma ku dul juum amul, ni nga ma ko waxee nii xamee wu ma kon wala nang. Dama ne ko li xew ci réew mi am na ñoo xam ne yërëm leen ngay def. Xoolal li nekk di xew ci réew mi, est-ce que ànd na ak dëgg, ànd na ak yoon? Te kenn du wax. Nit ñi ne pat tëggal ko mboyengaan, ndaxte yor na décret, yor na alal wala ñeneen ak ñeneen. Xoolal xeetu jëfinu ñàkk fayda wi ñu lay jëf. Man mii, man bu ma demee ba nit di ma woo ci nangam ba samedi, kooku nga nekkuloon ma lay jox numéro am keroog. Xam nga lu ma wax? Ci nit koo xam ne ni ma ko xamee ci dignité, ni ma xamee woon waajooju ci dignité, ci lislaame, ci doon taalibe. Waajooju bu xam nga lu ma wax, Yàlla xam na ko. Politique jëmul alaaxira. Bi ma ko waxee dama tiit. Bu fi nekk naan ay affaire ngor wala nangam ak nangam, yow yaa ngi jëm mag, yow war ngaa am li, waxuma la sax diw, mais man rek mën naa laa gérer, mën naa laa jox lii ak lii ak lii.
Pour nga dem fekk leen.
Am na koo xam dana ma oto bu mat 20 millions, li ko dalee 10 15 ba 20, bu mu ëpp 20 millions, astaghfirullah, moom ngay am ak nangam. Dama dem ba mu yàgg ma ne waaw man kii ñii luñ ma yabee quoi. Man damaa dem ba mu yàgg laajal Omar Diop Alfaro, sànq la ñuy waxtaan, ma ne ko Omar war nga maa sànniwaate ñaan parce que damaa jàpp ne ñàkkut lu ma def Yàlla quoi. Man ak ni ma mel bu ma nit ñemee yegge yenn kàddu yi, mais nag yenn saa yi nga rus nit trop ngeen jaar fenn. Xam nga réew mi gis nga ñu yor pouvoir. Ñooñu dañu war a jaar ay sociologue wala psychologue di leen jàngat parce que ndof da leen a yomb. Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mas na ko wax, mais boobu ci doomu soxna yi la ko doon wax. Mu ne koo xam ne da nga judd say moromi bàyyi ñoo lay sukkal aka raamal aka sujjootal ak wala nangam, mu ne nga yaru ci atmosphère boobu bi ngay nekk gone ba ngay yegg. Boo dee ba kii ku yaakaar nit la amal affaire, dof pire la amal affaire. Mais loolu c'est valable pour ñëpp. Am na ñoo xam ne baadoola lañ yoo xam ne bu leen pouvoir dabee ñu am alal wala ñu amuk pal, jàpp nañu ne dañoo war a yéeg ci kaw ñëpp, te alors que ñëpp bokkuñoo ak yow. Te Yàlla xam na ne ñi nga war a gën a jàpp, te jàppoon naa ne loolu am na. Gis nga làmmiñu daaru mii may wax. Ki ma lay wax nii ànd na ma ak moom daaru moti, màggal daaru moti, ñuy seeti ba dugg kër làmmiñu daaru. Keroog làmmiñu daaru, xam nga làmmiñu daaru daa kaare. Faarewu ko, dafa kii rek dem dugg. Waa ji daal di gën a ne ma sa booy bi ni mu ma def nangam nangam. Pourtant damaa dal ci kawam ne loolu d'accord ma ci.
Bu dul dara, ñii ci côté Diomaye lañ tànn, ñun tamit nangam, mën nañu nekk ay xarit quoi. Mais après ngay comprendre ndekete am na ñoo xam ne ay baadoolo lañ, noonu leen làmmiñu daaru def. Man ndeke noonu laa waroon def waa ji. Te rencontre mu naan ma non, di ko layale naan ay say waajur. Man samay waajur, man lan laa leen mën a jox luñ fier lu dul lu lew? Mu mel jigéen guy jaay boppam naan la damay teral sama yaay rek, te bu ko yaayam xamoon xaru ji lay def. Yooyu ay anti valeur la ñuy toog di woo nit ñi. Xoolal yow ay Jamila yi. Yow ñii li ñu daj, Jamila mi ma xam li mu daj ci palug Jomaay, Jomaay dalu ko, daju ko ci palug boppam.
Bokk na ci ñaari première femme d'ailleurs yi nga xam ñoom la ñu njëkk a fal ci sous l'ère de Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Dama ne kooku dafa am ay femme battante, ay Falla Fleur, ay Jamila, ay Aïssa bu Saliou, ay Maïmouna Bousso. Dafa am Mimi Touré mii sax laa wax. Mimi Touré mii, xam nga man bu dëgg dee jot rek dama koy wax. Li mu daj ci falug Jomaay, Jomaay daju ko ci falam moom. Eggul nag fi ñenn ñi yegg, parce que man kenn ku ñu nekk dama lay nangul la nga doon. Man xam nga genre Abdourahmane Diouf yi tekkiwul dara, ñoom laa mën a waxal. Mais Mimi Touré damay am fu ma yem ak moom, d'accord ma ak moom ci lu bëri nag, parce que dama jàpp ne genn ñàkk jom gi waroon na koo mën a jomb. Mais du tee fu ñu taxawee ma wax li mu def. Dëgg la de, ci Macky Sall la jóge de. Waa Pastef ñoo ko yiir, ñoom Birame Souleye, ñoom Ahmed Aïdara, ñooñu ñoom ñoo ko lebal ker. Moom da doon fay ba bi muy ñëw akapes, gars yi di ko yuuxoo, tàmbali ñi ko doon yuuxoo, bokk naa ci ñi leen fe ba ni Ousmane Sonko taxawee jox ko mu taxaw. Waaye nag bi ñu toogee moom ak Guy Marius, dama doon wax naan bi Sonko nekkee ci kaso bi, su fekkul woon ñii ci bitti seen taxawaay, Guy Marius Sagna, Dame Mbodj, Maïmouna Bousso, Aminata Touré, Marème Soda, ay benn benn laa lay wax de, ci ñoo xam ne ci leader yi siiw. Man dama am na bis mer naa sax parce que benn affaire bu ñu doon def bi ñuy xaacu di dem asalem, te keroog alkaati yi taxaw ci kii bi boobu, Dame Mbodj ñii la. Moo tax man Dame Mbodj bu ko ñenn ñi doon wax yenn yi, ma naan leen xamu leen daam.
Mais gars yi ngi koy laaj de sax. Gëj Ngeen koo dégg.
Non. Daam daa apte. Xam nga tey gis nga nit ñi bu ñuy puus ba mu ëpp, gis nga ay daam, ay giraas yi, ay Cheikh Tidiane Dièye, ay ñooñu fi ñu téye lañ téye, rawatina daam. Gis nga li ma lay nettali.
Mais que mënuñoo jàpp ne ku waxul da ngaa.
Déedéet, daam wax na waxaat. Xam nga liñ bëgg mooy kenn ku nekk di wax wala yooyu jaru ko. Da du Jomaay woote na keroog. Mais koo fa gisul kooku dëggal na boppam. Amul leneen.
Dëgg la.
Faaw tamit ñu bàyyi yet. Gis nga li ma lay nettali nii, bis booba mooy bi Macky Sall dàqee élection yi. Xam nga samedi le 3, dimanche le 4, xam nga ci lañ jàpp Mimi Touré. Ñaari jigéen rek lañ jàpp keroog, moom ak Anta Babacar. Mais jour boobu le dimanche dañu taxaw, ñu bëri di tendeefal bañ a wàcc. Keroog Mimi def émission ci kaw mook Al Jazeera, CNN ak beneen bi BBC. Biñ paree ñu dem ñun marché HLM, yor spécimen yi ne ñun dañuy def, dañoo jàpp ne ñu ngi campagne parce que Macky Sall amul droit dàq élection yi. Bi ñuy dem, alkaati yaa nga ne commencé sox. Bon, ñi sol yëree alkaati parce que Macky Sall moom doo comprendre noonu nga ko mën a tuddee. Ma ne maanaam daam nañ ci daam ne ma non non, dañuy continuer même bu ñu jàppee ñu. Ma ne ko déedéet. Daal ne may mu daal ne Marème Soda jël spécimen rek, daal ne pare dugg ci biir. Bi ñu duggee nag, après gars yi di ñëw, ci la ñoom giraas yi ak ñoom ñëpp duggaale ci biir marché bi. Bi ñu duggee ci marché, xam nga ñoom duñ tiiree ci biir marché bi. Dañu yegg rek, Moustapha Guirassy ne su ma mënoon a ñu improviser benn mini estrade. Fi muy waxee rek ma jël tabouret yi, mooy tabouret commerçant yooyu, jël ñaar tegal ko, mu yéeg yéegaat, ma tàllal keneen. Mu jigi commerçant yi ñoom ñooy ñëw, ñiy jaay ah kii seen tabouret yi di ñu indil di tabouret, di ma joxi tabouret, may teg teg, daam yéeg, may mun a bu sa yéeg. Dafa mujj affaire bi dafa mel ni luñ programmé woon, maam ñu tabouret yi defee nii mel ni table. Gars yi taxaw foofu commencé di wax ci marché, policiers yi duñ nekk suñ kaw. Suñ waxee fii ba pare demaat feneen tegaat même mini estrade bi foofu, gars yi taxaw wax. Xam nga faaw kon nit ñi seede ku ci nekk li nga fekke. Dafa am ñoo xam ne ay jàmbaar lañu. Moment boobu yow yaa ngi entre les quatre murs. Man bi may seeti Jomaay, moom moo ma waxal ci boppam ne ma ñun bu ñu nekkee di naqarlu li ñu dal du ñu gor, ñaata nit ñoo faatu. May wax ni ay waxam la. Mu ne ma gis nga fii nga ma fekk, bokk na ci kaso yi gën a nooy. Effectivement Parce que chambre ba mu nekkoon, ñeent la ko bokkal, yaakaar naa ñett ak moom muy ñeent, wala juróom ak moom muy juróom-benn, ëppul juróom-benn nit. Kon bokk na ci ñi gën a neexle. Fee lañ ko dencoon, Cap Manuel.
Cap Manuel, effectivement.
Bi gars yi def grève de faim, ñeneen ñi di def sax grève leen daal la daan def. Bu toogee, gars yi indil ko meew, moom la Cheikh Omar Diagne di wax, wala saabu wala nangam, mu daal di distribuer comme genre nangam nangam ak yooyu teg. Xam nga bi may dem Isnul Abraar laa ko yóbbul, mook kii ma lay wax nii tey, ki may woo ci ñàkk jom googu. Wallaay, biñ jàkkaarloo, mu ne ma ñun ku ci wax lii, kàddu yooyu yëpp mu waxoon la ko, nga xam nit ki. Mu xëy di def nii. Man Diomaye, benn instant da nga koy jéppi, benn instant da nga koy yërëm, parce que dama jàpp ne conscience am am na loo xam ne, wala boog am na ñoo xam ne bu ñu doon dund yii, soit dañuy dépressif, mooy tax sax ñenn. Maa ngi lay nettali sànq benn xale bu jigéen boo xam ne ci yu mel ni yi muy dund yooyu, xat-xat yooyu nga xam ne daanaka dépressif, buy toogee bët yi da ngay gis mu naan ko nii, naan nii, naan nii parfois. Su kiyee moo tax nee naa am na ñoo xam ne faaw ñu leen di xool est-ce que ça va.
D'accord.
Parce que am na yoo xam ne mbaw mënta ànd ak di xool nit ñi li fi nekk yàggut. Gis nga ay Jamila yii, man bu benn DG wala PCA démissionné nii muy xëyee daal di leen dàq. La gën a bon nag, man bu doon dàq nit ñi ba pare wut ay nit ñu baax, awma ci problème. Yàlla xam na ne bokk naa ci ñi gën a yéene Jomaay. Man laa wax de. Mu réussir mandat bi nu ko Ablaye Wade réussir wul. Laay wax de, waxuma keneen. Ànd ak nu mu koy réussir ba noppi. Ñu gañe ko. Nga xam ne day sax jommal àdduna bi. Comment ku defar lii, defar lii ba pare askan wi sanctionné la? Bu boobaa ñu ne leen askanu Sénégal ñooy gor. Moo tax ànd ak li waa ji def, mais li mu xëy waroo ki kàddoom. Nawleem li defar ko lépp, tey mu xëy def ko nii mu ko def, moo tax Sénégal sanctionné ko. Man loolu laay wut de. Mais ni ma leen gisee nii, jaaruñ ca yoon ba. Fii ma lay wax ni fan yee rek maa ngi am nit ku am solo koo xam ne marché woo xam ne kama ko yéene attaqué naa ko, parce que jotewu ma woon ak moom dara. Mais nee naa ko biñ ay mbokkam di wax, ma ne ko bu attaqué Sonko wala mu attaqué parti bi dana ma dégg. Te Yàlla xam na ne bi loolu nekk ñëwee, damaa xool kam gën a jege, ka ca ëpp fulla, ëpp ca jom, ma toog waxtaan ak moom tête à tête, ne ko lii mën na ko amal njariñ te dana am résultat su jaaree fii. Ñii yëg ñii muy topp mënuñ koo indil dara. Kon xam nga ne ñooñu yéene naa leen. Te Yàlla xam na ne li Joomaay nekke du ngor, du diine.
Très bien.
Lii ab naaw fekk rek moo mën a taxaw tey di ko ci faral, wala ku bëgg lu mu am na moytu boppam.
D'accord, jërëjëf saa Bécaye Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Lamine Faye, Soda Mbow également, sa doomu baay la, monsieur Mbow. Saliou Touré également, 65 48, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Biboulaye Touré, yow tamit noo def? J'espère que ni yaa ngi si jàmm. En tout cas ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Monsieur Mbow, par rapport ak dàq yi, remaniement mu nañ ko waxee noonu, c'est-à-dire chaque conseil des ministres wala bu ñu dee dem ci ay.